Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp. Waaw, fan yii yëpp ñu ngi fi doon wax ci wàllu café ak ay njëriñam. Café nag lu bari njëriñ la, lu yaatu la it ci àddina bi. Wax nañ ne bokk na ci marchandise yi nga xam ne ñooy deuxième marchandise moo xam ne moo ëpp lu muy dox ci wàllu àddina, gannaaw pétrole bi ñuy jaay. Kon lu bari njëriñ la loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo. Néew na it foo taxaw ci àddina te doo ko gis. Xëy na garab gi amul Sénégal fii, waaye bari na luñ ko fiy jëfandikoo lu bari. Te it fii it am na fi place bu rëy rëy rëy, rawatina ci gox bi fare ci wàllu Touba. Ba sax ñu bari di ko askane foofu. Askane gi it sax café Touba gi moom lu wér a wér am nañ ci tegtal yu wér, ndax sëñ bu mag bi ci boppam am na lu bind te tënk ko ci, ndax baatu café am na ci fuñ bind génne ci ay junj yoo xam ne moo ko wax lu ko ci Yàlla may, te loo xam ne xusuusiya la, jaglay la yoo xam ne sañ-sañu suñu borom la yoo xam ne sax jotewut ak xam-xam bii ñuy jëfandikoo dara. Ndax soo demee am na bind na baat bi noonu, alif ga rek laa cay wax ne alif ga mu ngi ca wax ne suñu borom ne defal na ko ci tiraanga may akramtuk, Yàlla defal na ko ci tiraanga, tiraangay àdduna ak tiraangay àllaaxira. Kon ku koy jëfandikoo suñu borom mën na laa may tiraangay àdduna, tiraangay àllaaxira. Tiraangay àdduna nag la sëñ ba tekki woon rek mooy xel mu dal ak xol bu sedd. Lu ne nag nit mën na koo am te sax Yàlla du la defal loolu, waaye koo xam ne suñu borom defal na la loolu mooy xel mu dal ak xol bu sedd, loola tiraanga weesoo ko. Tiraangay ëllëg yomal xiyam nag mooy tàbbi àjjana. Kon Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Lu bëree bëri la ay xusoosiye it ci wàllu wet gii ñu di ko gis. Dégg nañ ci lu ne it, ba nit Yàlla it fii ñu nekk def nañ, sëriñ si def nañ ci lu baree bari. Am na ko ma wax ne ma mos naa dem ci kilifa, ne ma ci sëñ Mor Mbay Siise. Sëñ Mor ne ko da nga naan café? Mu ne ko café kese duma ko naan. Nee na sëñ Mor ne ko café kese duma ko jox kenn, café kese duma ko jox kenn. Kon kooku am na lu ko Yàlla may loo xam ne la muy def jaarale ko ca café loola moom du suñ café gii kese kese. Te loolu la ko leeral sëñ Mor moomu. Am na ko ma nettalil ko wér ne am na tubaab boobu mos ñoo doon ñaanlu, ne ko dama bokk ci famille boo xam ne maa ci gën a néew li te bëgg a bëri la. Ñaareel bi dama am tawat yoo xam ne dama sonal lool, ma bëgg ñaanal mu saafara. Kookee ba mu waxee loolu, sëñ Mor kafe la xelli jox ko ko, mu jox ko ko mu naan ko. Te nee na ba mu ko naanee la tàggoog loolee. Xisa bu gudd la sax, waaye dañ koy tënk noonu rek. Te tawat jooju nga xam ne moom la tawatoon, nee na tawat ji la mu gënoon a bañ mooy kafe. Su naanaan kafe rek moom loolu dana ko daane. Te bu mu jëfandikoo kafe googu la tàggoog tawat jooju. Kon loolu it am na jagle koo xam ne moom bu ci Yàlla def koo xam ne loola moom dund nañ ko fii. Gis nañ ci it yu baree bare, dégg nañ ci it yeneen xisa yu baree bare, waaye comme loola taxul ñu wax. Li ñuy wax lu aju ci wàllu wér-gu-yaram jëfandikoo koo xam ne moom mooy li gën a matale, loola dañ ko ci doon boole rek. Kon moom kafe lu bari njëriñ la, baax na lool ci wàllu yaram, ci soo koy naan di ko yemale. Waaw, di ko yemale, ndax mën naa tax xeeti coono yi ngay yëg yëpp da koy wàcce, ndax ci sawar loola bokk. Ndax caféine boobu nga xam ne sax moo tax ñu naan café da caa bari lool, ba tax na ku koy jëfandikoo loolu lay jox ak cawarte gu bare bare bare. Baax na lool it ci wàllu yuur gi, ndax loolu soo koy def, ñi koy naan te da ko yemale te saxoo ko, jafe-jafe naax du leen yomb. Yàlla mën na leen a defal tawfeex ñu dund lu yàgg ba mage, te loolu doo ko fekk ci ñoom. Jafe-jafe wàllu sadit yi it ba tey duñ ko am, ndax yu ci gën a bari, télé yu bari ci wàllu sadit lay am. Te loolu suy jëfandikoo kafe googu ci yoon wu yem, loola mën na koo defal tawfeex ba jafe-jafe sadit yooyu du ko am. Baax na lool it ci wàllu ñi nga xam ne dañoo am cholestérol, ay graisse.
Soo koy jëfandikoo moom café ci yem, Yàlla mën na laa defal tawfeex ba graisse googu du la sonal. Te diw yooyu mooy yi nga xam ne ñooy fatt deret ji, ñooy fatt yoonu deret ji, jaxasoo ak deret ji, ba tax suba xeeti tension yeeg xeeti jafe-jafe xol yëpp nga di ko yëg. Loolu nag suy jëfandikoo café ci teg ko ci yoon, loola mën na koy defal tawfeex ba loolee mën na koy bañ a gis. Baax na lool it ba tey ci wàllu suukar, même ñi nga xam ne tey dañu amul suukar, su koy jëfandikoo ni te tawati suukar yooyu amoo ko, Yàlla mën na koo defal tawfeex ba loolee mën na ko bañ am. Ndax lii tax muy régler googu nga xam ne suukar si day régler, moom café am na ferñeent yu ci ne yoo xam ne day régler loolu. Ba soo koy jëfandikoo mën naa tax sa suukar du yéeg ba ëpp noonu. Li ma wax noonu ba tey baax na lool ci wàllu sadit yi, ba tax na ki koy jëfandikoo yi moom it naax du ko yomb, te xeeti naax yi ci gën a bari jafe-jafe wàllu sadit yi moo koy def. Moo tax su fekkee mu ngi koy jëfandikoo, loolee Yàlla mën na ko caa defal tawfiix. Bu koy jëfandikoo it xeetu paralysé yi it mën na koy bañ a yomb, ndax baax googu mu baax ci sadit yi ba sadit yi dox nañu war a doxee, moom it loolu da ko ciy aar lool. Waaye su boobaa it na fekk muy lu yem. Baax na lool it ci wàllu foie yi, wàllu res, diw yooyu di ci taq, jafe-jafe yooyu muy am ak xeeti tawat yooyu nga xam ne moo koy dal. Suy jëfandikoo café boobu moom itam suñu borom da ko ciy aar, da ko ciy saafara bu baax a baax. Baax na lool it ci wàllu bopp yooyu di ubbu, jafe-jafe bopp yooyu nga xam ne tey da ngay yëg ne daal yow mi nekkoo, su naanee café ci naan bu yem, loola mën na koy yóbbee loolu ba loola dëñ. Baax na loolu ci wàllu xeeti góom yi nga xam ne day feeñ, moo xam ci biir bi lay feeñ, moo xam ci der bi, moo xam ci yeneen partie yi. Xeeti góom yooyu yëpp su fekkee mu ngi jëfandikoo café, suñu borom mën na koy aar ba xeeti góom yooyu yëpp da koy sàmm. Baax na loolu ci wàllu soññe, ndax bokk na ci yi nga xam ne day soññe, ndax day def cawarte, comme nag daa am ak cawarte, ndax caféine boobu day nekk def cawarte, day taxit sadit yi yëngu ni ñu war a yëngoo. Te loolu lu ci gën a bari su amee rek, wàllu jafe-jafe yooyu nga xam ne moo doon am ci wàllu dencante, loolu day wàññi ko. Ba tax na su koy jëfandikoo it loolu mën na ko caa dimbale ba yenn jafe-jafe yooyu moom it du ko am. Antioxydant la it, mooy waxoon naa ko, moo tax yu bëree bëri da koy aar, ba ci xeeti bëñ yi ngay gis nga xam ne jafe-jafe wàllu bëñ yi, yenn xeeti microbe yooyu nga xam ne moo koy waral, su fekk nit ki jëfandikoo café ci nos ko, loola mën na koy defal tawfiix ba jafe-jafe yëpp day dañ. Baax na loolu ci ñi nga xam ne bëgguñ seen yaram ëpp, ndax waxoon naa ne day dindi graisse googu, day wàññi graisse ci yaram. Moo tax su koy jëfandikoo loolu suñu borom mën na ko ci defal tawfiix ba yooyu yëpp day dañ, yaramam du ëpp. Te dina tax ñi nga xam ne tey, ndax graisse googu li koy waral yëpp mooy suukar su bari, jëfandikoo suukar su bari. Suukar soosu nag su bari ci yaram mooy yóbbu nit ki muy bëgg lekk, ba tax day mel ni lu fër, léegoo-léeg mu lekk ba bëgg a dee te du wax mu doyal. Suy jëfandikoo café nag loolu day wàññeeku ba da koy wàññi ba nga xam ne loolu dootu amati. Su ko defee nag li tax it ñuy ko ragalloo nag léegoo-léeg ñenn ñi, ndax toujours fajkat yi moom, surtout wàllu docteur yi moom, saa soo ci àggee néew na nga àgg ci tawat te duñ la wax ne bàyyi ko, ndax li ci ne mooy ñëw ak café dafa yor ñaari ngànnaayal, ñaari ñaw ko li may baax baax fa baaxi fii, comme ñu ngi koy naane ñun duy dëppoog yoon, liñ ci naan day bëri te duñ koy organiser, loolu it may waral yu baree bari. Ba ndax fu mu nii mën a def, am na ko ko doon laaj sax, mën na def bopp yooyu di métti. Waaw, am na naan boo ko naan rek mu yóbbu la ci lu mel noonu, sa bopp di métti. Mën nga koy naan it mu yóbbu la ci ñàkk nelaw, ndax loolu sax moo gën a bari, ñu baree bari suñ ko naanee dana leen yóbbu ci ñàkk nelaw. Terewul nag am na ñoo xam ne nuñ ko naan, luñ ko naanee gën a mën a nelaw, waaye li gën a bari ci xam-xam moom soo ko naanee surtout ngoon, ñu ci ëpp suñ ci naanee lu bari mën na leen di yóbbee ñàkk nelaw. Bu dee ku jigéen ñi wérul it dañuy moytuloo mu may ko naan lu bari, ndax naan gu bari googu it mën na ko yóbbee mu am lu mu yëg ci wàllu xale boobu, te loolee du gën ci moom. Kon tamit yooyu tax na ñu koy moytuloo ñu bare bari. Naan lu boo koy naan lu bari dina tax ngay tuur ndox lu bari, te loolu day wàññi ndox mu bari ci yaram. Te loolu soo amee rek nga gis xeeti néew doole yu bare bari wala xeeti jàngoro yu bari du ko dugg. Kon loolu tax.
Tax na it ñu ko moytuloo nit ki daal, su koy naan mu de ko naan ci naan bu yem te di ko jëfandikoo mu normal. Su boobaa li ci xeeti njëriñ yëpp dañ ko gis, yii ak yeneen sax yoo xam ne tudduñ ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.